Gaston Production présente.
Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise, organise un autre grand choc de rêve, le choc des chocs, le choc des titans. Attention, Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye. Balla Gaye 2 qui donne na Double Less. Balla Gaye 2 ki ne woon man xaalisu làmb la ñu ma ngente, ah mooy daje kan? Gris Bordeaux ki donn le tigre de Fass, ki donn Mbaye Guèye, ki donn Tafa Guèye, ki donn Fass fa làmb soso. Mbokk yi, loolu dinañ ci tëgg ndënd ba ndënd xar.
Balla Gaye 2. Balla Gaye 2 champion bu mag. Ku wax Balla Gaye 2, turam na àdduna bi. Moo tax tey Yàlla def mu ñëw fi nga xam ne aussi bërëb boobu turam dafa wër àdduna bi. Bergerie Khadim Rassoul, son excellence Omar Sow. Ñu jox ko maal bu mag, maal boo xam ne sët la ci magistrat, benn doomu magistrat bi moo ko jur ak benn doomu séeréer bu jigéen. Magistrat nag doomu Cheikh Diop la. Magistrat Moo jur ñoom grand ñoom Makou Sey, ñoom bâtonnier, ñoom Moussa, ñooñu nag ñoo ñëw jur ñeneen ñi.
Kii moo ko yoroon. Maanaam laadum 100%.
100% laadum séeréer nag moo jur Ado. Ado jur Assane bi ñu njëkk a fay ci xar 52 millions, boromam fay.
Ok.
Assane 2 ak Cheikh Anta ñoo bokk ndey ak baay, ñoom Ado lañ ak Jéema.
Mais Bathie, ana xar mi ko fi tuddee woon daaw jéeg Balla Gaye?
Mu ngi ci bergerie.
Bii bergerie.
Agnam, non, nekku ci.
Ah.
Dañ ko nangu suñu loxo.
Ah, mais dem na Agnam.
Agnam.
Ah, mais kooku Ci Farba.
Mu ngi fii bergerie Agnam. Waaw.
Macha Allah.
Président Farba.
Kooku nañ ko seeti.
Incha Allah.
Incha Allah.
Champion bu mag la. Démb rek doom Farba maa ngi ko doon laaj, mu ne mu ngi fii di yéeme rek. Ba pare naa leen ci boole lenn. Gis nga leen bergerie bi, sama xaru tabaski BKR la jógee. Du ñëpp a koy am, woy bu dul fay la.
Ok.
Nee naa leen képp koo xam ne am nga xar BKR wala sa xar génn fi, woy bu dul fay la, du ñëpp la seen xar di jóge fii. Kon nañ ko sant Yàlla, yéen ñëpp Yàlla ñu dox ba yéen ñëpp ngeen am ci xar.
Moom kay dana war a am tey xar.
Xaadimu Rasuul.
Ba Père Gaston ngi Balla ngi Lat Ndiaye Kay dina père xar tey moom.
Ñaata nit fi nekk? Père sa njàmbur.
Sëñ bi ah.
Waaye ay question ay wax.
Waaw, ñun da xam nga laata ngi nii taxaw, père a ngi nii taxaw, mag laat kaay. Laat Ndiaye. Non, kaay rek yaag père. Man ta ñàkk. Ah waaw père, mais dama bëgg nga nuyoo, parce que li tax nga war a nuyoo mooy non, xam nga ku ne Gaston Mbengue ne Maris, lu mel ni am ci sa secteur, nga tëgg combat bu toll nii la set. Tey ñu gis Balla Gaye 2 sol dàll ñëw fii pour di fi wut xar at bu jot loolu.
Loolu bàyyi naa ko laata bu ñu laata sama porte-parole.
Ah sëñ père laat kon jege si laat moom yaakaar naa kenn du ko wax ndax macha Allah defe naa ci ngay liggéey.
Moo daan indi ko rek.
Defe naa itam bergerie bu mel nii laat defe naa ne royukaay la ci Sénégal ah ci lu mel nii quoi, bergerie bu mel nii.
Waa innovation la. D'abord di santaat Yàlla ci julli ci Yonent bi, ndax ginnaaw bi Yàlla dafa fekke ñu dund ba di ko fekke rek, sant Yàlla la. Donc loolu nag innovation la. Donc ñu ñëw fi taxaw ànd ak champion nekk fii, nga gis ni ko waxee rek ni nga gis aussi Makka. Réew mi dañu war di yaatal. Ñu ngi ñaan encore une fois ci réew mi jàmm, mais vraiment li rafet na, innovation la. Te it booy yéeg ci pont bi rek di dem di dugg ci péage ak ku mën a doon, moo xam am nga fi xar wala amuloo fi xar rek, di nga yëg sa bopp ni innovation la. Parce que lu mel nii dafa baax trop cim réew. Waaye donc vraiment ñu ngi koy gërëm ci joxe cër gi. Pourquoi ñu koy gërëm ci loolu? Cër Yàlla mën na la koo may lool, waaye joxe ko du taxe nga manqué le ko. Amatul donc lu muy prouver. Def na li mu war a def. Su taxawaatee fii ak Balla Gaye ànd ba ci début ba la, ba mu bëree ak dem si Yàlla Tyson Junior ak fi ñu jaar ci palmarèsam ak li mu liggéey, ba ci tournoi ba ci ñoom Ousmane Diop ba yegg si fii, grand champion dëgmal bis wala ñëw le 7 août, ñëwaat fii di jël si xaru tabaskeem giri war a ñëw. Nga xam ne li ci des matul un mois. Donc ñu war a jëw fii war a jël seen xar, nga war ni sant Yàlla. Ndax xam naa ne jël si na xar mi, waaye bari na xar yi koy xaar yeneen yi mu war a joxe mi koy joxe ak ñi mel ni moom. Donc loolu lépp xeet rafetal la. Ay Gaston daal gàcce ngalaama. Innovation bu ne am nañ ko, mais bii nag moom wax dëgg Yàlla bokk na ci. Dañ ko ñaanal wér rek d'abord. Xam nga wér gi rek ma li tax pour ma koy wax. Dañ ko ñaanal wér ak gudd fan. Saa yu dox koo xam ne buy dox rek empreinte lamb lay doxee. Soo ko séenee muy dem rek lamb dañ koy gën a jox cër, respecté ko. Defal na def na lu ne, amatul lu muy prouvé ci lamb. Gaston gàcce ngalaama.
Laat gàcce ngalaama Gaston nga wax. Waaye le 7 daa nekk date boo xam ne date bu historique la. Parce que Gris ak Balla seen combat bu mujj dafa metti yoon tar lool ci xeex ci bëre. Balla gagné ko par point. Te Balla ne nañ mësta gagné noonu mbër. La mu bëre kere sax ci temps boo limbee kare ne nañ noonu la temps wu ay bëreem toll. Ngeen jëm la set te Balla ne bii yoon li mu bëgg mooy daan xaar photo. Mais dina laaj côté organisation bi, côté Gaston Production.
Ak bés boobu lu ngeen di dencale te amateuru Sénégal yi? Ak
Balla, c'est le lutteur du peuple.
Balla.
Sénégal yi ko bëgg, du man maa ko wax.
Dëgg la.
Réew mi bëgg nañ ko, am nañ cofeel ci moom. Loolu nag li ko ko may mooy dafa liggéey. Te damay wax toujours ni boo nekkee un champion ne ci làmb, say mag nekk fi ak ñi lay jiite, nga ñëw egg si fekk si leen fi, jëlee leen fa, di war a bëri ak champion mel ni Gris Bordeaux. Parce que Gris Bordeaux bu ñàkkoon fayda def temps bi mu def ci làmb.
Déedéet.
Ñaari mbër yu saf xorom, macha Allah. Bu ñu tuusee mu neex, bu ñu bëree mu neex. Gris mu tuus mu yàgg dem ak Fass, tourné Fass ëmb ko. Waaye Balla mu tuus ba yàgg benn ba yàgg xool tribune bi nu wàcc. Muy làmb, du man maa ko wax. Saa yuy bëri far ak bañ a far da nga xam ne jàmbaar di nga bëre. Babacar, li nga may laaj yaa ma gën a xam, Sénégal yi gën a xam. Xam nga ni la set bëgg ak bañ nañ leen ñaanal wér, waaye day neex.
Day neex.
Ndax Balla boo gisee rek souvent dama ne bu ñàkkee combat joma ko fa baax.
Dëgg la.
Waaye tey ji bu ñëwoon di téye boppam làmb day soof. Waaye day joxe boppam ba mu jeex tàkk, te loolu ngor la. Xaalis boo koy lekk na lew, ndax ki la koy jox xamoo fi mu ko jëlee.
Dëgg la waay.
Vraiment làmb jooju moom jarul laaj. Sénégalais yi bu njëkk dañoo xeex ba réer. Dégg nga, xeex nañ ca xeexu métti ak la ca am.
Waaw.
La fa amoon nag, cette fois ci jàpp naa ne duñ fa àgg. Ndax xam nga lu tax?
Waaw.
Ñaari stade dafa am différent.
Dëgg la.
Fa ñu doon bëree bu njëkk daa am lu ñu fa sotti.
Waaw.
Fii nag suuf la, sable din bu dis gan.
Wallaay dëgg
Ku gën a pare gën a gaaw. Yaakaar naa la ma fa gis ci xandaaloog cuub.
Waaw.
Non, di nga gis lu rëy.
Lu doy waar.
Balla sax xam na li dina neex.
Léegi balaa ma ñëw ci góor, mais Balla, tey dama am sa benn yóbbante quoi. Ouzin Keita tey dama daje ak moom yàgg maar. Ouzin Keita dañoo daje, Ouzin moom nee na di nga dóor Gris Bordeaux ba di ko diri, du samay wax nag. Ouzin ko wax de, nee na yow la faral.
Ndeysaan.
Man moom nee na di nga ko dóor ba di ko diri, xaw ma nag la mu wax Ouzin, waxi Ouzin yooyu noo ko gisee?
Waaw, amin, yàlla na Yàlla nangu ñaanam.
Loolu de la wax.
Yàlla na Yàlla nangu ñaanam. Xam naa yéene na ma victoire.
Waaw.
Te yéene na ma ndam. Ouzin sama waay la ndeysaan, depuis ba muy nekk xale ba léegi laa xam.
Ndeysaan.
Mu nekk nit ku baax. Donc vraiment maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla mañ ci ndam, yóbbuñ ci ak jàmm incha Allah. Waaw.
Moom Fallou.
Fallou, waaw, Fallou sama xarit la. Yàlla moo mën nattoo ci ñoom Fallou moom samay waay lañ.
Ñaari tali.
Waaw, borom ñaari tali. Grand Médine. Waaw, jërëjëf. Mais bëgg naa la, kontaan nañ. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Di leen vraiment remercier. Donc aussi tamit di remercier visiteurs bi aussi tamit vraiment. Remercier sama doomu nday bi nga xam ne doo xamee ba xam séeréer la, doo xamee ba xam soose la, doo xam ba xam pël la, macha Allah, Yàlla lépp lay làkk daal. Macha Allah. Ndeysaan, ma leen ñaan la dëgg la.
Ñaani Koumpentoum Laat xamante woon nañ mais
Abdoulaye, waaw.
Léegi Balla, xaaral ma dem ci ci Gora Ndoye.
Merci.
Gaston Production présente.
Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise, organise un autre grand choc de rêve, le choc des chocs, le choc des titans. Attention, Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye. Balla Gaye 2 qui donne Double Less. Balla Gaye 2 ki ne woon man xaalisu làmb la ñu ma ngente, ah mooy daje kan Gris Bordeaux ki donn le tigre de Fass, ki donn Mbaye Guèye, ki donn Tafa Guèye, ki donn Fass fa làmb soso. Mbokk yi, loolu dinañ ci tëgg ndënd ba ndënd.